Ok, Mame Khadim, donc bon, à l'époque Bachir Fofana ne faisait que son rôle de sentinelle, maanaam taxaw non 2012, ah, maanaam joxe li nga xamante ne moom mooy information, wax li nga xamante ne bokk genre lanceur d'alerte. Diggante bi nag, je crois que ñoom ñëpp am na ñu jàpp ni Bachir ci li mu nekkoon ba léegi ca la ne joxe xibaar bu wóor. Diffusion de fausse nouvelle la nga koy toppee. Kàddu yi mooy indiwaat ni le PM moo ko waxoon à l'époque en 2012 ci plateau bu Antoine Diouf foofu ca GFM, télévision Futurs Médias. Sa jàngat ci mbirum Bachir Fofana?
Bon, d'abord Daouda.
Oui.
Man li ma njëkk a jaaxal ci wax ji mooy gars yi dañuy sol casquette politique, di wër ci plateau yi, di doxal sa agenda politique, mais soo defee erreur ci plateau yi, buñ la jàppee nga ne je suis journaliste. Te nag wax dëgg Yàlla nag, wër ci plateau yi di dénigrer benn nit, c'est pas du journalisme. Dañu waxte dëgg rek. Buñ ko nangu leen ni journaliste la, métier boo gis dafa am lu koy tënk. Ba dee chauffeur bi dawal ci tali bi, code de la route la policier bi di tënku, di ko jàpp, di ko defal contravention wala leneen leneen. Ci code de la route la force de l'ordre sukkandiku jàpp artiste benn Sidi Diop, ni ko da ngaa dawal sans permis, tëj ko, ndax code de la route moo koy tere. Yaa ngi dégg?
Waaw, maa ngi dégg bu baax.
Métier bi ngeen nekk, Daouda, la koy tënk mooy code de la presse. Te yéen sax seen code da ngeen am particularité bu yeneen code yi amul, ndax code de la route nekkul ay chauffeur ñoo tëju bind ko, mais yéen seen code, yéen a dajaloo bind ko ni suñu métier lii la soxla, ba pare nañ ko appliquer. Code de la presse, Daouda, article 255 lan la wax ci li Bachir Fofana def, mooy diffusion de fausses nouvelles? Dañuy article 255 dañu il prévoit, code bi lay wax de, des sanctions pénales pour la publication, la diffusion, la divulgation ou la reproduction de fausses nouvelles fabriquées, falsifiées ou faussement attribuées. Mu ne si cela conduit à la désobéissance aux lois, porte atteinte au moral de la population ou discrédite les institutions publiques. Yaa ngi dégg? Yamul ci ne information bi ngay joxe nekkul dëgg, mais daf cee boole ni li nga wax bu nekkul dëgg, bu dee day yàq deru kenn ci institution yi ñu yor ci réew mi, boobaa yoon dalay teg loxo. Léegi nag Bachir li mu wax, nañ xalaat ci lan lay discréditer président Assemblée nationale.
Loolu la wax sax ah.
Waaw, léegi Xam na la koy discréditer.
du seetaan ñuy. Assemblée nationale.
Yow soo jëlee benn nit boo xam ne fi mu nekk nii mi ngi ci enquête en cours, mi ngi ci kawam sur des faits de corruption. Ba pare li tax mu am particularité mooy ki mu corrompre du n'importe qui, un ministre de la justice. Ñuy wax waxu 50 millions ba takkal ko ci bracelet. Léegi da nga ne Badara Gadiaga day laajte lan mooy bonne nouvelle bi ak lan mooy vraie nouvelle bi. Première vraie nouvelle bi mooy Cheikh Gueye. Bachir dafa toog, ñu ne ko ki ngay tudd ni mi ngi ci sur bracelet électronique, mu ne nekkul ci bracelet électronique. Juge bi da ko imposer, mu bañ. Déjà bracelet du juge moo koy imposer nit. Loolu du fausse nouvelle muy benn. Beneen fausse nouvelle bi, Cheikh Gueye du concessionnaire de véhicule, promoteur immobilier la. Mooy ñaareel bi. Ma indi la ñetteel bi. Marché bii ñuy wax, toog naa la fii samedi passé ne la amul sénégalais bu la mën a wax temps lañ koy jëndee wala diw moo ko gagné. Rien le fait que ngay wax marché bi diw lañ ko jox te xamoo kuñ ko jox, fausse nouvelle la. Parce que instant bi mu toog di wax, dañ ko laajoon foo wax teg ni Cheikh Gueye ko gagné, mënu laa génneel fu mu ko teg. Xam nga lan la procureur di lijjanti pour Badara Gadiaga xam li ñuy wax? Procureur bu la wooyee danaan yow ku la ni Badara, ku la ni Cheikh Gueye moo gagné marché bi, foo ko teg? Soo andil foo ko teg, déjà loolu mooy fausse nouvelle. Daouda, sama la romboon fii ngay tox bon, ma dugg fii fekk Moustapha mu tam, ne ko eh Moustapha, yow romb naa saa muy tox bon de. Ma ñëw ñu pañe ñu fii ñuy werante, ma ne yow ñu ne ma foo ko teg. Li ma gis dëgg la de, gis naa ko. Foo ko teg? Ma ne tegu ma ko fenn di wax dëgg Yàlla, mun maa indi firnde.
Ni gis naa ko, fausse nouvelle la. Pour Badara comprendre, juge bi soxlawul di xam réellement kan moo gagné marché pour xam ne kii li muy wax fausse nouvelle la, parce que xam na fi marché bi toll, procureur xam na ko. Léegi nag dafa am leneen lu am. Yaa ngi wax Bachir Fofana en 2023. Moom Bachir ci boppam dafa am conseil bu mu joxoon journaliste yi. Dafa toog ci plateau bi ñu naan Ousmane Sonko dafa nekk dans le coma, mu ne journaliste dafa am lu la tënk, mooy lan? Boo jotee une information, da nga koy vérifier. Ni nga koy vérifier mooy bu ñu la waxee Ousmane Sonko dafa nekk dans le coma, ni nga koy vérifier mooy da ngay tu t'approches de l'administration pénitentiaire, laaj leen est-ce que Ousmane Sonko mi nekk seeni loxo dafa nekk ci coma wala déet, nga doog a ñëw véhiculer information bi. Est-ce que moom Bachir Fofana, bi ñu ko waxee information que ni Cheikh Gueye moo gagné marché bi, est-ce que approché wu na Assemblée nationale pour xam ndax dëgg la am déet? Defu ko. Léegi avec ça, lii boo ko bëgg a défendre, noo koy défendre?
Jot souvent ay information.
Bu baax a baax.
Lii Bachir, man dafa mel ni que man dañ ne ma waxtaan ay chroniqueurs, ñu ni li Bachir wax, ñoom y a beaucoup de chroniqueurs ñu amoon information bi.
La tax lu tax waxuñu ko?
Fitu amuñu woon fitu balance ko comme ça parce que c'est pas encore clair.
Non, du fit de. Non, du fit. Xam nga la mooy affaire bi.
Waaw.
Di nga toog fii, nit xam ne yaa ngi ci plateau direct, mu am lu mu la envoyé, mais doo ko wax. Daaw yow doo def loo dégg ñëw fi wax ko.
Non.
La moo tax doo ko wax? Daaw da nga dem tribunal yow. Procès. Dama lay dégg. Nga ne ah, dégg nañ ñu ni diw condamné nañ ko temps, mais nañ xaar ñi nekk ci biir génn. Xam loolu leer na. Léeg-léeg nga jot information buntu tribunal, mais doo ko jàllale.
Non.
Wala déet. Léeg-léeg da ngay xaar sa avocat waa ji génn, nga dëpp ko micro laaj ko. Te pourtant amaana bi nga koy laaj, fekk na yow nga yëg. Loolu mooy journalisme.
Mais ci bonne foi am, est-ce que Bachir waxeewul un peu ci foi am?
Léegi nag xam nga la moo motiver affaire bi.
Waaw.
Gis nga, bu dee Moustapha neexuma, bëgguma Moustapha, bëgg naa ko yàqal ci la mu nekk. Nga génn sa kër, ñu wax la lu toll nii ci Moustapha, da ngay yàkkamte heure bi jot ba nga ñëw wax ko, boo doo ko vérifier. Moo tax man la c'est pas Bachir Fofana journaliste, mais c'est Bachir Fofana l'homme politique.
Da nga jàpp ne Bachir dafa nekk ci ay mbiru sentiment yooyu quoi.
Léegi nag non, wax ma sentiment. Gis nga, wax la benn affaire.
Oui.
Amadou Mame Diop nekkoon na fi.
Oui, président assemblée.
Nekk na ko 2 ans. Guy Marius Sagna topp na ko ba tàyyi, nañ def bilan financier wu Assemblée nationale. Loolu daa nekk ci règlement intérieur. Dafa mujj ñu tëj assemblée bi, benn député amatul accès assemblée pendant très longtemps, presque 6 mois. Bachir fan la nekkoon?
Ci réew mi.
Da nga ko dégg mu wax ci. Moo tax ma ne motivation yi, c'est politique. Moo tax da ngay jàpp ne information bi nga am, c'est contre un adversaire politique. Déggoon ni mu waxee, am naa information boo xam ne.
Waaw.
Ça veut dire que information moom tiitu ci, mais dafa bëgg ci li mu ko am. Communication dafa am gestuel, da nga koy xool nit ki, xam li muy wax, da cee kontaan wala daf ko bett. Yow soo toogee dans un pays, nga ni tu es un Sénégalais, bëgg nga Sénégal, nga jot information boo xam ne ñu ngi lay junj que ni sa président Assemblée nationale day dugg ci ay corruption ak ay marché gré à gré, ci yoon da ngaa war a tiit. Parce que ki ngay wax ni ñaanuñu ko Yàlla, bu Bassirou Diomaye Faye amoon tële woon léegi, moo koy remplacer, même bu dee pour 6 mois la. Réaction bu mu war a am.
Waxee ko tamit ci bëgg mu leer.
Non, bëgg mu leer, xam nga nay def.
Marché bi dafa war a leer quand même.
Non, xam bëgg mu leer mooy lan?
Oui.
Journaliste nga.
Oui.
Jot nga information.
Oui.
Demal assemblée, El Malick tëjul ay buntam. Bokk na ci président assemblée yi gën a accessible. Nga laaj ko. Pourquoi pas? À la rigueur sax nga def lettre ouverte, poser ko ci question, mu leeral ko. Bi ci des, El Malick dernièrement bi mu génn Walfadjri ak Moustapha Diop. Wax na ci marché bi, wax na fi mu toll. Diggante bi évolution amoo ko fi. Am na député nekk biir Assemblée nationale def fi interview fan yi passé ni ñoom marché bi xamaguñ fi mu toll parce que pareegul. Mais dégg nga li ma la wax, dañ ko jekkoon, jàpp ni lii jekkoon nañu waa ji ay ca. Loolu problème bi dañ ko wax te dee, loolu moo ne ci milieu bi.
Jàpp ne jekkoon waaye pour mën a affaiblir assemblée quoi, pour mën a.
Non, xam nga du question accéder, bu ñu nee discrédité.
Non, affaiblir.
Mooy bu ñu demee ba El Malick bu génnee te di wax, Sénégalais yi duñ ko gëm. Loolu lañ ci jublu, parce que nag politique dafa am image, dafa am discours, am parcours. Léegi nag am na yoo xam dañ koy wax di ko soulever pour mën a yàq sa parcours, parce que dalay topp. Ma jox la cas Idrissa Seck, ñaata at la toog fu mu dem ñu ne ko chantier Thiès. Te chantier Thiès 2004 la woon. 20 ans après ñu koy rappelé. Khalifa Sall, caisse d'avance bi ñu ko yëkkatil nii daf ko yàqal politique am. Yi mel ni la ñuy yëkkati, maanaam dañ la koy teg, day dem ba Sénégalais bi ko dégg dootu la wóolu. Loolu mooy discrédit. Daaw da yow am na loo xam bu ko Sénégalais yi déggoon ci yow nii, même bu dee dañ ciy werante, dina feeñ ci sa émission bi ngay def. Loolu mooy discrédit.
Adama Fall wax 70 000.
Mi ngi noonu, Adama Fall da koy topp.
Adama Fall.
Ousmane Sonko loolu moo tax léeg-léeg Boo seetloo si ñun suñ seen politique, lu ci ëpp dañ lay fexee nga am procès moral ak opinion bi.
Maa ngi koy nuyu.
Procès moral boobu lu ñu bëggoon ci affaire Adji Sarr, pour lan? Sénégalais yi bu ñu wóolati Ousmane Sonko, mu essayé nañ côté xaalis, mënuñu ko jàpp, nañ koy indil côté boobu. Mais heureusement génn na ci. D'ailleurs tur bi ko ñëpp tuddee ay sell ki fa la jógee, ci lañ xamee ne boobu baaxul, ñu indi diffamation Mame Mbaye Niang. Politique dafa am yooyu, mais nag li ma ci gëm mooy assumer ko. Ñaata nit lañ fi convoqué, nga dem ba kanamu procureur ne ko lapsus la. Amar Sow ci mujj toog sa jël sa temps ni quelqu'un, un magistrat moo ma wax ni dem toog naan lapsus. Ban lapsus? Mais assumer li ngay wax.
Mais ci
Te nag te daaw de wax na benn affaire de. Dafa am yoo xam ni moo ñu gangréné ci un an yi ñu génn. Te nag dama ci interpeller la justice sénégalaise. Man dama seetlu que ne y a trop de sursis. Atte bi y a trop de sursis dès le départ. Bu ñu ci jëloon ay peines yu sérieuses, noo du dem.
Loolu la wooyee peine kii, peine sérieuse.
Xam na mooy peine sérieuse?
Waaw.
Gis nga nit dina toog ci télé wax.